Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Desuwaat nañ ci jotaayu ñaareel bi li tolloog numéro 32 ci jaamu Yàlla goog nga xam ne ñu ngi ko doon waxtaane démb, ñu tuddoon ci ay mbir te mooy asakay muurum koor. Di wax rek ne di sos fi ñu taxawoon démb rek, doon ko leeral kem li nga xam ne moom la ci waroom xam-xam yi wax, waroom xam-xam yi mazhabu imam Malik, te lépp di delluwaat ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu mel ne li dox suñu diggante ak waxtoom soreetut. Di ñaan borom bi yóbbuñ ceeg jàmm te Yàlla nangul ñu bépp jaamu goo xam ne def nañ ko ci weeru koor gi. Buñ ca jógee bi isnillahi taala def na waxtaane korite ak jaamu Yàlla yi nga xam ne aju na ci wàllu julli gi iid ak yi nga xam ne moo ci aju ci ay atteem ak yi ko nuru. Di wax rek ne démb ñi ngi doon juñ di wax ne jëmmi asakay muurum koor mooy kan la war, kan la war. Dana Yàlla ñu xam kan la war. Asaka jooju dey dañuy wax ne war na bépp jullit, moo xam ndaw la wala mag la, te man koo génne ci li nga xam ne moo dolleeku ci ak dundam ci bisub iid bi. Kon dafay wuteeg asaka ji nga xam ne dañ ci sartal maanaam nit ki am lu ñuy tuddee nisaab. Bu dee lii moom liñ ko ci sartal. Borom xam-xam sax dañuy wax ne donte daf koy leb, mën naa leb génne ko, mooy su fekkee yaakaar ne dana ko fay ginnaaw ba. Su fekkee nag yaakaarun du ko génne, su boobaa nag daal dina koy wàcc. Ba tax na ki nga xam ne amul lum ko génnee ba waxtu wa jàll, kooku bu ko amaatee ci diggante bi dañuy sopp ci moom mu génne ko ci masabu imam Malik. Kon duñ ci sartal ne maanaam ki nga xam ne dafay joxe muurum koor dafay nekk koo xam ne ku woomal lay nekk, koo xam ne dafay am li ñu tudde maanaam nisaab ca asaka yi nga xam ne dañ ci sartal maanaam nit ki am ci nisaab. Kon daal bépp jullit boo xam ne mën na koo génne, soobaa na ko génne. Da koy génneel boppam, waaye génneel ko képp koo xam ne ak dundam moom la war. Da koy génneel boppam ak képp koo xam ne ak dundam moom la war, lu mel ne soxnaam, lu mel ne ñaari waajuram yoo xam ne dañoo ñàkk, lu mel ne ay doomam, moo xam yu góor lañ wala yu jigéen. Bu dee yu góor da leen koy génneel ba keroog ñuy nekk ay majeur, ba am kàttanu maanaam mën a fàggu alal, mën a liggéey. Bu dee ay jigéen mooy suñu amee borom kër, su boobaa daal dina wàcc seeni waajur, su boobaa seeni borom kër la lay far tuxu. Kon moom da koy génneel boppam ak waa këram, mooy ñi nga xam ne maanaam ak dundam daal ci am ndoddam la nekk. Dañuy wax sax ne même soxna si nga xam ne soxna si waajuram la tadu yaayam, ànd ak ni amu ko, su boobaa mën na ko daal di génnee waaleel. Dañ ci dolli waale sax ne soxnaam si nga xam ne dafa am mbindaan muy liggéey ci kër gi, moom it ba léegi mën na koo daal di génnaale asaka. Loolu yëpp ay ñi nga xam ne man na leen ko génneel alal mooy borom kër bi. Mu nekk loo xam ne dafa war, ni ñu ko waxee woon rek, ci bépp jullit, moo xam góor la wala jigéen, moo xam as gor la, moo xam jaam la, moo xam ndaw la wala mag. Loolu day sax la ci xadis boo xam ne boo demee ci Tirmisi danga ko ca fekk.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne xanaa du asakay muurum koor nekkut lu war ci bépp jullit bu góor, bu jigéen, gor ndaka noon jaam, ndaw ak mag. Ala inna sadaqatal fitri waajibatun ala kulli muslimin zakarin aw unsa xurrin aw abdin saqirin aw kabirin. Ki nga xam ne mënu ko génne su boobaa wax nañ ne da koy wàcc, ndax Yàlla kat du teg kenn lu mu mët, Yàlla du teg kenn lu mu mën. Wax nañ démb ne ki nga xam ne dafa nekk ci biir bi yaayam kooku kenn du ko génne waaye asaka, donte ku ñuy considéré la maanaam nit mooy su fekkoon masa nit ki dafa faatu bàyyi soxna soo xam ne dafa ëmb, suba su fekkee ne yàkkamti miiras may na miiras, su boobaa dañuy miiras miiras moo xam ne dañ koy nattale. Loolu ay détails yu bari yoo xam ne waroom xam-xam yi wax nañ ci. Kon kii nga xam ne dafa nekk ci biir te génnagut, su boobaa kenn du ko génne waale asakay muurum koor. Loolu de mooy li nga xam ne moom la ci waroom xam-xam yi masab bi wax. Démb am na luñ bëggoon tudd fàtte ko, te mooy waxtu wi nga xam ne def na génne. Wax nañ ne ni dagan na nit ki génne ko njëkk, maanaam njëkk soog jant bi nga xam ne moo mujj ci weer koor lu tolloog 2 fan. Nit ki mën na ko génne lu tolloog 2 fan ba 3 fan, ndax sax na ci xadis boo xam ne yonent bi waaw Abdullah Ibnu Omar ci Muwatta nee nañ daana yónnee maanaam asakay maanaam muuru koor, maanaam asakay muuru koor ji nga xam ne daanañ ko indi di ko dajale fi moom, maanaam di ko dajale ci moom, maanaam daana jël asakay muuru koor ji di ko yónnee maanaam ci aw ñi nga xam ne ñoo ko jagoo, maanaam di ko dajale njëkk maanaam korite gi lu tolloog 2 fan wala 3 fan. Anna Abdullahi Ibnu Umar kaana yabxasu bi zakaati lfitri ila allazi tujmau indahu xabla alfitri bi yawmayni aw salaasatin. Loolu yaakaar naa boo demee ci moo tax indi na ko, moo tax bu imam Malik rahimahullah boo demee ci fekk masala danga ci fekk maanaam jëmmi xadis boobu noonu. Ndax noonu tamit ci lan lañ ko war a génnee asakay muurum koor day wax nañ ne def na ko génnee ci li nga xam ne moo gën a not ca la ñuy dunde. Donc dinañ la indi incha allahu taala ndax def na ko génnee xaalis wala def ko génnee xaalis. Boo ñu toppee ci jotaay yooyu di ñëw incha allah danañ ko leeral. Waaye rek nga xam ne dañ koy génne ci li nga xam ne moo gën a not ci dunduk maanaam waa dëkk yi boobu fay fa maanaam fa nit ki nekk rek, fa nit ki nekk. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam am na ci xadis boo xam ne tudd na lu tolloog 9 yoo xam ne benn bokkee sa morom. Ceeb nga ca woon. Bu dee nag ci réew mi mënees naa wax ne ceeb moo gën a not ci réew mi. Kon jàpp nañ ne warees na ko, dañ koy génnee ceeb. Su boobaa nag lañ koy génnee ñaata lay doon incha allahu taala danañ ko leeral ci jotaay yi di ñëw. Boo ñu toppee danañ ko leeral incha allahu taala ci jotaay yi di ñëw. Te ceeb lañ koy génnee bu dee ci réew mi, ndax jàpp nañ ne ceeb moo gën a not ci li nga xam ne moom la waa réew mi di dunde, moom la waa réew mi di dunde. Kon mbokk yi ñu ngi taxaw foofu ba suba jàmm incha allahu taala ak yeneen mbir yi nga xam ne dafa aju ci wàll gii nii. Subhanaka allahu bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk walhamdulillahi rabbil alamin.